Ay coronavirus moo tax gisuma.
Damay bañ a
Moo tax kay yow tàppet nga looy ragal.
Ah, bëgg sa yàlla kenn du la dóor.
Ah, ragal nga rek.
Ah, maye.
Jarul ragal de.
Jigéen laa.
Nga xool xool ma dem ñëw, ah, sama gaal laa ñëw.
Fixé ma sa bët yi laay xool ni drogue nga ma yàgg sa parfum bi yóbbu ma foo xamul sax yoon bi munuñu ren rax soo ma gisee sum la gisee feeñ ay waay ay waay kaa ma def la jabar baby kaa ñu sëy waay fanaan si nekk saa yow rek mën na ma rey waay dang may manqué saa yow ma xefe sa wet.
Soxna si, yaa ngi toog de, yaa ngi ci jàmm bu baax, yaa ngi toog sama mboto bi de.
Yaa ko moom.
Mboto bi maa ko moom, sama mboto la, maa ko moom. Mais toogal, toogal, déranger woo ma de, toogal.
Merci.
Mais yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Mais soxna si, yow da nga ma neex de. Waaw, foo dëkk fii?
Man fii rek soriwul.
Neex nga ma de. Li naan la mu saf ko ka maccee ka xam yow tiit naa si yow.
Baadu.
Mais dëru bi boo ko bëggee sax mën naa la ko may de, mën naa la ko may. Man gàll bii nii ngay séen nii sama gàll.
Bañal lool.
Billaahi, man maa ko moom. Xam nga man maay ànd ak Wally Seck par yenn saa yi, xam nga man maa koy encaissé xaalisam, xamee woo ma.
Xam naa sa kanam te beneen.
Maay Amady Badiane. Yow loolu nga xam, man dama yor.
Baadu.
Bëgguma sax di wax, xam nga dama yor affaire yooyu noonu, mais yow faa ma wax la ko parce que sa rafetaay jaral na ma ko quoi. Billaahi.
Keep us a corner, génne la corner. We gonna race, we gonna.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Am jërëjëf, looy def?
Waaye man de sama dëru bi laa fekk xale bi toog, xam nga rek. Dëru bi nii may waxtaan ak moom quoi.
Kon xanaa bii ñaar la.
Non, man la bitu pantu mi ñaar la.
Waaw, jamono bii maa ko fi gaare nga la.
Na nga ko fi gaare.
Yow la wax ak góor jigéen bi.
Kii sama kii la, sama xarit la quoi.
Kii moom xanaa day nelaw.
Waaw.
Xarit foo ma xamee?
Fi nga toog.
Fi ma toog.
Waaw.
Ba tey wax ma sama tur. Dara la ñu ne yàlla doole bi fii may borom.
Dóoru bi kii moo ko moom.
Moo ko fi gaare léegi.
Oh, pour man sama rakk ji moo ko fi gaare quoi. Man dama duro, dafa nduroo sama dóoru bi. Mais grand, dóoru bi dafa nduroo sama dóoru bi.
Xam nga sa numéro.
Sama numéro am 77 992 111 48. Xam naa sama numéro quand même.
Xam nga numéro.
Man de fii la ma fekk daal di wax xale yu góor yi moom su la bëggee doxaan la bëgg la am la foo ñu fen. Nee na sax mooy àndal waaye fekk ay fen moom da nga ko war a bàyyi rek. Boo bëggee nit ki da nga koy wax yàgg si digg bi, mais moo tax nga koy fen.
Ndax muy fen di mel ni jaas.
Baykat noiram bi.